Waaw, mais Omar.
Waaw.
Yow Omar, bañ la woowee ba tey nu mu demee noonu?
Waaye gis nga client yi rek.
Ah.
Ma gis nga client yi rek.
Waaw, mais c'est normal nag, ndax yaay taximaanu Sidi Diop.
Waaw, mais gis nga kooku moom sama waay la. Kooku moom boo ci duggee moom, da nga may toogloo. Kooku moom macha Allah, kooku moom sama waay la.
Yaay taximaan mag, daa mel ne ay xarit ngeen.
Waaw, mais Sidi moom, Sidi moom Yàlla moo nu boole.
Waaw, bañ la woowee ba tey yaa ngi soog a yegg si.
Waaw, mais gis nga client yi rek, gars yi di ma woowee fu ne.
Ala baax na ko, léegi dañ lay bàyyi nga wàcc, comprendre nga?
Waaw.
Nga ñëw dem ndànk, maa ngi ñu toog waxtaanee ko.
Non, Sidi boo ko laalee moom nag may laal. Sidi moom sama xarit la, sama frère la.
Ah, kon acca, kon ñu toog waxtaanee ko.
Acca, dee na, waaw.
Jaajëf.
Acca ñëw.
Salaamaaleykum mbokk internet suñu people, mbégte contentement la ñuy am saay su ne. Ah, wax dëgg neex fa Yàlla nag, jëmm ji nii doon na jëmm joo xam ne jëmm ju exceptionnel la, mënoo leen kaa xam tant que waxuma leen ko. Waaye bëri na star yoo xam ne dañ koy fréquenté, waaye bëri na star yoo xam ne wax dëgg neex fa Yàlla xam nañ ko. Ah, dama koy bàyyi mu présenté wu, nuyu mbokk internet yi. Omar, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Asalaamaaleykum. Maa ngi leen di siyaar, di siyaar.
Ajal micro bi, waaw.
Di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, man la Omar, safooru Sidi Diop.
Yow la Omar?
Safooru Sidi Diop.
Safooru Sidi Diop.
Kooku Yàlla boole ñu. Mu bëggal ma boppam. Def ma taxi maanaam. Fépp fu mu jëm woo ma. Teg ma ci wetam na ma dawalal ma. Ca loolu nit ku baax rek moo ko mën. Bëri na ñu ko jege. Ñu xam ne ni ay xaritam lañ, yor oto mën a dawal ni man. Mais fu mu jëm dama may woo: "Allo Omar, ñëwal sama kër, dama la soxla." Ma ñëw, mi ne ma jëlal caabi oto ñu ànd fii, muy guddi muy bëccëg. Doyloo ma. Bu ma waxee dama naan yow ke wóoluwuma dawal kenn, sa dawal moom wóolu. Kon koor gu dama koy félicité, di ko jaajëfal. Aar bu mu nekk, yal na ko si àdduna ñëpp di dégg.
Amin yaa rabbi.
Ndax nit ku baax la. Nit ku nekk taalibi la. Këram heure bu ma neex laa fay dugg.
Heure bu la neex nga fay Par yenn saa yi nga añee fa, par yenn saa yi nga def.
Heure bu ma neex laay Dama fay nekk ba 5 heures du matin. Heure bu ma fëgg buntu këram day ubbi. Aw ma këram sens interdit. Ma koy nuyaale ak passage, di nuyu ñoom jékki, ñoom DJ fi, nuyu ñëpp. Nit ku baax la, ku ma bëgg la, ku ma respecté la. Mënoon na xool ne kii taximan la wala kii nangam. Ci ay star yu ma xam bëri na, mais kër Sidi heure bu ma neex laa fay dugg. Dañoo jiyee ko village, ñëw fii pour wut si. Te en plus ne lu ñu jàng mën nañ ko, lu ñu lekk nii jàng nañ ko, maîtriser nañ ko, xam nañ ko. Ndax oto lu ñu tarbiwu la. Def nañ mécanique, jiyee ko fi lang ba am poids lourd, kon ne lang ba am transport, doo ko nekk taxi. Xam ngeen ne kuy ànd ak Sidi, kuy ànd ak artiste, nekkoo como. Fu ne ànd nañ fa voyage, fu ne dem nañ fa. Moo tax doomu aadama lépp looy yëngu man ko maîtrise ko da koy baax. Ndax tali dañ koy miin, te dawal guddi dafa am yoon, te guddi soo koy dawal sa gis-gis dafa sëri. Benn da nga miin tali, mën na limité tali. Xam bu la oto jamee faar, nan nga koy seeree ba génn si. Loolu ci am solo la.
Ngeen koy dawal, ngeen koy dund sax guddi. Comprendre nga? Mais nan ngeen koy dundee tamit ak agression yi ak risque bi, maanaam nit ñi?
Ah, loolu moom nit ku ne yow yaay dama ak sa xel quoi. Ndax tey man guddi ay client su ma arrêté sax, ma gis sa kanam ñëwewu ma ko, dama lay bàyyi, dama lay wax prix boo xam ne nii doo ma ko fay, wala soo ma ko demee fay tamit dama koy mujj arrêté. Ndax liggéey guddi dana xam ne nii du risque la. Boo si liggéey ca demee ko sa xel rek, toujours gàllankoor dal si arrivé. Lu ko waral, ñoom dañ lay arrivé la diggante bu gàtt, ñu fay la si prix boo xam ne na la raisonnable. Mais nag boo demee sa xel da nga xam ne nii man kat diggante bii ñu fay ma si lii nii jaaduwul. Liggéey guddi moom booy liggéey da ngay bàyyi sa xel. Wala ñaari nit wala ñetti guddi buñ la arrêté guddi, soo leen wóolut bu leen jël. Man moom guddi ñetti góor sax du ma leen yeb si oto.
Ñetti góor sax doo leen
Du ma leen yeb si oto. Matériel, yenn matériel yi du ma ko yeb. Saak dama lay laaj lan moo si nekk, ndax tey yow man mën naa la yëpp xaw ma lu nekk si saak.
Dëgg la.
Tey contrôlé mën naa am ñu jàpp ma, ñu ubbi si saak na man ak yow ñoo diiloo. Te man yëgu ma. Moo tax yu si bëri booy liggéey wala nekk liggéeykat, yu si bëri da nga koy sóoraale, yu si bëri da nga koy bàyyi xel.
Dëgg la.
Sinon rek da ngay surox sa kàmb gi. Te yëpp mën naa jara lu mat a bàyyi xel la quoi. Voilà.
Yàlla def nga nekk ci di gérer, lan moo la xamale ak Sidi Diop?
Waaw, Sidi dama ko yàgg a topp depuis temps booy, depuis may nekk FNM Médina Rue 22, di jàng mécanicien.
Sama patron bëggoon ko déglu ay son, ma dem ba bëgg ko, di ñaan Yàlla nag man Yàlla na ma Yàlla xamaleeg Sidi. Benn jour ñi may liggéey dugg Almadi te fa ku ñaan Abou Sala, Abou Sala.
Waaw, Abou Sala Jéere.
Ñuy ànd dawalam, sama dawal doy ko, mu présenté ma ak Sidi. Sidi njëkk may génn yóbbu ma Touba, màggalu Touba, na ma nañu ànd.
Yaa ko doon dawalal?
Ma dawalal ko ñu dem Touba.
Otoom wala?
Non, otoom. Ndax bu ma soxlaa damay woo, ma ñëw jël otoom ñu ànd. Ma yóbbu ko ci otoom, ñëwaat mu yóbbuwaat ma longu voyage. Woo ma guddi na ma dafa am fu ma bëgg ñu ànd fa guddi quoi. Ma ne ko ah moom mi ne ma waa, ma ne ko waa baax na, ma ñëw seere sama oto, ñu jël otoom ñu ànd ko. Mi ne ma tey nga mën nga dawal, xam nga oto, bëgg nga ko te ko respecté sa bopp nga. Loolu nag si leen suñ doxante, suñ relation commencé tax ba fu mu jëm woo ma, ñu ànd tournée Gambie, ànd Kaolack, ànd Louga ak fu ne. Mu ñebeloo ma boppam nag. Ba tey bu ñu toogoon da ngay jàpp ne Sidi man doomu bàjjanam la wala doomu ndeyam la. Mu ne mu nekk taalibe. Tey bu ñu toogoon damay kaañoo. Suñu famille kenn ku ci umpul, sama jabar waxi noppi. Mu nekk nit ku baax, fu mu jëm woo ma na man muy tourné Europe rek lañu àndul, mais fu ne ànd nañ fa. Ñebeloo ma boppam, ubbil ma boppam, moo mën a kaf ak moom, mën a reetaan ak moom. Heure bu ma ko wooyee muyu. Heure bu ne nag man saa bu ma wooyee damay wuyu, lépp lu mu mënta jàpp dama koy bàyyi ndax moom moo may kanam boobu. Mais Abou Sala moo tax ma xamante ak Sidi.
Moo tax nga xamante ak Sidi.
Moo tax ma xamante
Seen première rencontre nga ne Touba nga ko yóbbu woon.
Touba laa ko yóbbu, màggal ak Touba. Lañ ànd aller retour, ma yóbbu ko Touba. Foofu nag mu may testé di xool ndax Omar mu ñëw booleel nii aay na wala aayul quoi. Si lañ doxee xamante, des fois buy génn génn ndaw yi woo ma: "Omar kaay, dama laa soxla." Ma ñëw, mi ne ma nañu ànd barab nangam. Ca doomu aadama, nit at si lu muntu doon rek, ngay ànd ak artiste wala nga nekk taximan, da nga war a moom sa làmmiñ, moom sa gémmiñ. Ndax am na loo xamante ni vie privée nit la. Te en plus Sa vie privée nit la.
Vie privée nit la.
Nit da ngay moom sa bopp.
Dëgg la, ànd ak artiste maanaam yombul quoi.
Ànd ak artiste yombul.
Ndax loo gis da ngaa war a noppi.
Noonu la demee. Tey bu ma ànd ak Sidi dem fenn, gis la na la Sidi fee laa ànd ak moom, wala Sidi sëriñ bee la ñu ànd, wala Sidi si ñaankat bee la ñu ànd, wala Sidi si nangam bee la ñu ànd. Loolu yow sa yoon wartul nekk. Yow loo war a ànd ak moom, mu lijjanti lu muy lijjanti, nga déposé ko dem tëdd am bàmmeelu biir surtout. Mais tey su ma ànd ak yow, génn ak yow tey na la Sidi fee laa ànd ak moom, loolu bu ko doxee si mbedd, bu doxee ba dégg ko si mbedd, seen ànd daj ko man.
Dëgg la, mais yow tamit jekk nga ci wax yenn nii. Ku ne xam na ne yàggul dara Sidi Diop génn si benn coow bi nga xam ne moom mooy coow problème permis.
Permis, dëgg.
Tey yow mii chauffeur am nga. Léegi nag ñu bari ba tey ñu ngi sig sàkkal Sidi am na permis wala amul permis, wala yow mii di ko dawalal. La moo tax jamono ji avant loolu di ko arrivé, nga conseillé ko nga nekk: "Ah Sidi, demal nga wuti permis"?
Mais xam nga lu ñuy wax ndog bu war a am ak suñu borom, am na loo xamante ni dessin la. Bu war a am day am. Mais Sidi ndaanaan la, dawalkat la. Man xam naa si dara ndax ànd nañ fu ne, ànd nañ longu voyage, ma sonn, moom mu dawal, ma gis dawalam mu doy ma. Mais nag doomu aadama lu lay arrivé yow sax doo ko xam.
Waaw, mais tamit xam nga dawal moom dëgg la quoi. Ñun dañuy gis ku ne di dawal. Mais dañ ko tàmm, dañ ko baaxoo di gis si yenn star yi. Maanaam ñoom pour ñu wut permis dafay jafe. Mais Sidi amoon na permis wala amul woon permis?
Non, loolu nag des na ma leer.
Des na la leer, da ngeen yàgg ànd nga dawalal ko.
Waaw, loolu des na ma leer, wax dëgg neex Yàlla. Dama naan ko doom day permis lu jot a ur la, ndax sama xarit la, sama frère la, sama patron la, daf may liggéeyloo di ma fay. Mais nag am nañu relation boo xam ne nii mën nañ ko toog waxtaanee ko, mën a ah permis kat nangam ak nangam wala nangam ak nangam. Mais mun musuma xam Sidi ndax am na permis wala ñàkk na permis. Jàpp bi nag erreur la, ndog-ndog la lu wala am ci carrière am la. Waaw, ñu koy ñaanal lii yal na fi yem. Jàpp bi yal na fi yem ci, yal na fi ay ngeneen ngeneen toog, waaw.
Mel na ni jamono tey jii nii ku ne xam na ne ah jub jubal jubanti moo fi nekk. Ah ki nga xam ne moom mooy Diomaye ak Sonko, bañ na ko sax ba seen drapeau bi ñetti C lañ ko def: jub, jubal ak jubanti.
jubanti
Waaw, léegi nag wax dëgg neex fa Yàlla, gars yi andi yeneen li nga xam ne moom mooy loi, gën a leeral yoon bi. Comprendre nga, gën a teg li nga xam ne moom mooy loi yi. Léegi naka nga gisee loolu? Ak lan ngay conseiller sa mbokk yi nga xam ne?
Jub, jubal, jubanti.
Waaw, loolu mooy dëgg sax, ndax Sénégal booy xool dañ ko war a defar. Ndax dëkk bi dafa bëri lu ci yàqu. Nit a ngi dawal amul permis. Bëri na fi. Sànq wax nga ko ci kaw Sidi Diop, sama patron. Ñu ne dawal na, ñu jàpp ko, amul permis. Jub jubal jubanti bu mu ñëwee ba léegi. Yow gis nga ne lu ci bëri changé na si dëkk bi.
Dëgg la.
Te loolu moo yoon. Nit booy dawal da nga war a am ay kayit légal.
Dëgg la.
Da nga war a am permis, am carte grise, am visite technique, am assurance. Loolu mooy yoon. Ëllëg lu la mënta arrivé nga mën a woo constaté. Te loolu yow sa kii la. Ndax tey man su may dawal nii awma permis, bu ma oto laalee pour ma constaté sama problème la, sama kosa xañ na si. Moo tax jub jubal jubanti, damay ñaan sama mbokk chauffeur yi, képp ku si dawal na nga am ay kayit yu valable. Te en plus ne bu la police jàppee, ndax nit du la ëpp doole nga am nay waxee ak moom. Tey man soo ma jàppee, contrôle ma, samay kayit mat, même soo ma ne infraction bi infraction la, dama la siy jàpp. Damay xam ne sa liggéey si nga nekk. Dinaa wàcc nag jéggalu. Soo ma mëntu jéggal, bindal ma, ma dam fay. Mais nag nit ki du la ëpp doole. Man Yàlla def na sax man damaa ragal police, man ñëwee ma police.
Ah, ñemewoo police.
Non, yaa ngi ko, nit du la ëpp doole. Jàng ba am ay diplôme, yore garaatam, nga wàcc di ko jaay kàddu gu naqadi wala da am nooy waxee ak moom. Loolu noonu nekkul yoon. Te man damaa bëgg man su ma wàccee si yoon nañ ma teg si yoon quoi. Mais bu dee ne lum la lum la rek ñu dëgg si ko, wala lum la lum la rek ñu kii ko, kon dëkk bi du ma sa sens. Te dañ ne jub jubal jubanti.
Lan ngay conseiller sa mbokku taximaan yi nga xam ne ñu ngi ci tali bi guddi gi di gérer, te guddi gi jamono tey jii ku nga xam ne dafa metti, am yombul, ah, ak tamit yéen ñi nga xam ne da ngeen di profité ci événement yi pour mën a yokk page wala disons yenn affaires yi nii quoi?
Non, yenn yokku paas yi moom man d'accord naa si, d'accord ma si. Ndax doomu aadama, nit ku ne luy sa wasak wala loo war a jël si tali bi da nga ko jël.
Ala kulli haal ah.
Ala kulli alin ca chauffeur yow sakantuma taximan, lu lay may client wala lu lay may nit ñi, loolu yow yaa koy liggéey. Yaay baax laa biir salvise set sa oto xañ du neex nga mën a toléré. Ndax tey nit mën nga koo yëpp doomam dugg téye dara mu xappu wala mu jël sa oto yàq ci dara. Te yooyu yëpp da nga ko war liggéeykat, sa xol dafa war a toj. Taximan exemple nga war a nekk, ndax fii mën nga yëpp président, gan gu fi wàcc yaa koy yëpp, mën ngaa yëpp ministre, mën nga yëpp ku ne. Kon war nga mën a set service sa oto di xeeñ lu neex te nga xam nooy communication.
Yaag si di maanaam diggante bi ngeen xamante ak léegi, maanaam ban jaloore ngeen dund boo xam ne day ñëw sa xel chaque jour?
Non, loolu bëri na.
Ci boo ci mën a wax.
Ndax Sidi dafa bëri foo xam ne dama fi féetee. Xewla naa. War a jël jabar. Wax ko ko. Mi ne ma lu si aaju lépp maa koy def. Daggal ma ay tisi, daggal sama jabar ay tisi mu sol. Est-ce que comprendre? Dam sa xew ko woo ko, mi ne ma lépp lu fi manqué wax ma ko, ma boole la ak sama rakk Mami Diop. Keroog suur bu sama papa décédé, moom laa njëkk a woo at jékki ak minaasiram jékki, mu dalal ma, defal ma, xamal ma ne ma naqar bi sama naqar la, mais dama nekk ci contrat projet, mais konoon bis bi man ak yow ñooy ànd sama oto. Te loolu lu ma marqué la. Yàgg naa am bis suur bu muy war a suyee Tamba, suur boobu laay céetale sama jabar. Mi ne ma su ma wàññee koo jaar fa comme que damay suyee, woo ma téléphone, déggante ak samay famille, sama jabar na ko bis bii nii lu ma waroon a teewee la doon, ndax Omar jaral na ma ko. Kon loolu rek lu ma marqué la. Sidi jot nañu dund lu bari suñu xamante yàgg na yàggul, mais am na fu mu féetee man ma xam ko. Am na fu mu féetee ma xam ko. Te loolu damay toog star bu mel ni Sidi, ar cër bu ko Yàlla jox, kilifa bu ko Yàlla jox, man mu xeebu mi tey dugg si biiram. Heure bu ma neex dugg këram, heure bu ma fa lay lekkee, man fa añee, man fa defee loolu. Damay toog samay xarit ñu ne ma fan ci Sidi Diop laa sax, mais yëkkati sama téléphone woo ko: "Allo yu ne ma mën ko kii saman sa la."
Mu ngi mel ni tey am na sama benn samay xaritu nekk Gambie, ñu koy wax Faana Faana. Mu nekk foofu di suyee théâtre, fan su Sidi la, da koo bëgg. Des fois damay woo téléphone na ma Sidi dama ko bëgg. Ma dawal sama oto ñëw ba Sidi, woo ko téléphone, yëkkati Sidi jox ko na ko waxal ak moom. Kon loolu cër la. Te képp ku ma ko indil xeebul ko. Des fois nit danaa ma damaa bëgg Sidi wala yóbbu ma si Sidi, dama koy indil Sidi di xool ne kii kat dafa ëppal wala kii nii naa nga mën a damay accepté loolu. Kon kooku am na cër bu ma jox, am na fu ma féetee.
Lan ngay tàggatoo ak mbokku internet yi?
Di jaajëfal rek. Di wax ne fii Sénégal la. Dëkku teraanga la. Nañu yaatu ca yaatale. Ndax àdduna du dara. Amul solo. Ñuy jéem a jub, jubal, jubanti.
Mooy dëgg de.
Ndax loolu la fi président yi wax, jub, jubal, jubanti. Te gaa yi ma gis nii kafuñu. Ku si dof dof lu si koso bi ngay dee. Kon nañu organiser, jéem a defar dëkk bi, jéem a tamit bàyyi xel suñu bopp, xam ne nit liggéey mooy maye lépp. Sàcc mayul dara, lu mu la may suba dana la ko xeeñ. Agressé waxi noppi. Kon nañu bàyyi xel suñu bopp ca góorgóorlu, nangoo liggéey. Bàyyi xel ne dañoo bàyyi ay waajur ginnaaw. Ca ndey ak bàyyi dañoo sonn, waajur dafa sonn. Tey fépp foo mëntu nekk rek war ngaa bana xel ne da nga bàyyi ndey ak bàyyi ginnaaw, bàyyi ay rakk ginnaaw, ba yenn yi yow warut la. Du si cër. Kon nañu gën a góorgóorlu ñun ndaw ñi ca bàyyi xel àdduna. Nit boo si tolloo di liggéey war nga mën a bàyyi xel sa avenir. Mag day am, màgget day am. Lépp looy mënti liggéey ngay war a programmer pour ëllëg, xam ne yow mii da nga dem ba ëllëg yenn yi dootoo ko mënati. Ñuy sóoraale lu bëri ca nangoo liggéey. Loolu daal laay conseil ñëpp, wax dëgg neex Yàlla.
Kon léegi numéro bi da nga koy joxe comme taximan nga, te man sànq ba tey sa téléphone a ngi sonné. Comprendre nga wala mën nga joxe numéro bi ci ñenn ñenn, waaw.
Waaw, Omar moom ku ko soxla mën nga ko woo 78 561 97 47. Omar, Omaru àdduna la. Ndax tey ku may liggéeyal soxorut. Tey soo ma woo na ma Tamba laa jëm wala Ziguinchor wala Casamance, fu mu mënti doon.
Dama lay yóbbu.
Dama lay yóbbu. Ndax man moom liggéey rek laay def.
Oto bi confortable na te dawal bi set na, sell na.
Noonu la demee nag, ci lu neex lay xeeñ. Ci ay Sidi laa lay dóoral. Fii ba Kidikoro.
Waaw, loolu mooy wane ne bëgg naa Sidi Diop.
Noonu la demee nag. Non, man Sidi rek laay topp. Yàlla ñëpp am jàmm.
Amiin.
Nuyaale Waly. Di nuyu yu ndax man fan Sidi Diop laa. Sidi la ma àdduna xamee. Mais Waly nit ku baax la, ndax lu baax lu muy def ñëpp a ngi koy gis.
Dëgg la.
Kon yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Aar bu muy nekk, yàlla na ko si Yàlla lafal cat.
Amiin yaa rabbi.
Macha Allah, xale la. Man na lu muy def. Baax na. Yaatu na, man tesee nañ station. Ma gis ko wàcc sama oto ñëw ba si moom, mu wàcc weeram wax ak man. Te loolu nit ku baax moo ko mën. Kon Waly lu muy diwoo xeeñ na ko. Li nit ñi wax si moom lu nekk si moom la. Man damay taximan la, damay romb këram bu dégg ba cëg ay nit taxaw di ko xaar pour mu génn may leen. Kon yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Kuy def lu baax ku ne, da nga ciy yokk mais doo si wàññi.
Dëgg la.
Kon yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Kontaan naa ci moom.
Jaajëf.
Di nuyu Njàpp Baneya, di nuyu sama gars yi ñoom Bass.
DJ Yves nag.
Ndey non, ndey Yërëm Far Sarr, ñoom man la ñu topp at Fadel. Ñoom ñëpp kon ci Omar Sidi Diop. Ñoom ñëpp ma xam, ñoom ñëpp laay fréquenté, macha Allah. Artiste yi daal samay artiste la, yàlla na Yàlla defal jàmm ñoom ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Jaajëf doom day.
Jaajëfati.
Jaajëf.
Ok, merci.